Mbokki xarit yi faral saa su ne dañu teewlu à travers Dakar People, nuyu nañu leen, mbégte contenté la ñuy am saa su ne di ànd ak yéen ci li xew ci biir réew mi. Bi lay yoon nag ñu ànd ak yéen ci wàllu lamb, te ku ne lamb duñ ko wax benn yoon te tudduñ ci ki nga xam ne moom moo di Père Khadim Ndiaye, mi nga xam ne rek ràññee nañ ko à travers li nga xam ne jot na ko def ci biir lamb, muy carrière bu rafet bu mu fi am. Waaye it depuis lors nopp ñu ci di ko dégg li nga xam ne rek moom moo di ci lamb ji. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dikkaat ak yéen ci waxtaan wi. Père, nuyu nañ la.
Waaw, fay nañ la, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant suñu ñeenti waajur, suñu ñetti waajur yi fi jóge, ñu ngi leen ñaanal Yàlla yi def njéggal ci ñoom ak bépp waajur bu mu fa fekk. Suñu baay bu baax bi fi des, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér, ak bépp kilifa diine ak bépp xalif général, Yàlla na fi Yàlla yàggal te wér, ndax ñooy suñuy wéeruwaay. Di sant Baye Bamba ak Rasoul, sama mag, sama xarit, sama kilifa, nga xam ne tey kooku ginnaaw Yàlla tey su loon moom mu ñaaw, muy Baye Bamba ak Rasoul, nga xam ne taxaw na ma biir, taxaw ma biti. Kon Yàlla na ko Yàlla sutural, Yàlla na ko Yàlla taxaw, taxaw ay njabootam, taxaw Bamba ak Rasoul ak jumeaux yi ak seen yaay ak seen tante, muy Baye Bamba ak Rasoul, di gor bu baax. Su ma ci jógee, di sant professeur Sana Camara ci États-Unis ak madame Sana Camara ak ay doomam, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. États-Unis gën nekk di fa liggéey, Yàlla na leen Yàlla sutural. Di leen di nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Adama Taalibe Alwalin Maane Njaay bi ak Lay Pata Fora ak sama jigéen yu baax yi nga xamante ni ñu ngi ci diaspora bi. Di gërëm képp ku nekk ci diaspora bi rek, ñoom Abou Gueye, di nuyu Abou Gueye, Seri Thiané, Gorom Mbaye Gueye Faye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu sama doom Wally Seck, nga xam ne mi ngi ba néegi France moom guddi ñu toll, di ko ñaanal, di ñaanal diaspora bi yépp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën, te jàmm ci la lépp xaj. Di la nuyu yow, di nuyu sama jigéen, nga xam ne jigéen ju mën góor la, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak liggéey bu rafet bi muy liggéey travers ci la lutte ak ci showbiz bi. Di wax réew mi daal Yàlla na fi Yàlla def jàmm quoi, ndax jàmm ci la lépp xaj, waaw.
Père, ñu gis li nga xam ne rek moom moo jamono juñ toll nii, dañuy sóobu ci waxtaan wi, muy li nga xam ne rek sa domaine la, muy lamb. Ñu gis ay dogal yu bees daal di ciy jóg, ñuy nemmeeku saa su ne rek ay agression da daan am ci lamb ji bu ñu bëree ba noppi, ñi nga xam ne ñoo dëkkee alentour stade bi la même chose, di revendiquer li nga xam ne moom moo di ñu xoolaat heure de combat yi nga xam ne moom mooy am. Tey dogal yu yees daal di wàcc ci biir lamb ji, ana lan moo ci sax?
Waa, di ci profité di nuyuwaale Pam Ndiaye ca Murcia, moom Murcia la ne, muy Pam Ndiaye di sama doom baay, nekk sama, xam nga dimanche bii passé dañ ma doon sargal, muy Jim Ndiaye moo ma doon sargal ci stade bi, ànd ceeg ñam laaxat ak ñam jéey ñu baax ñooñu, promoteur yu baax yooyu, xam nga, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di nuyu Pam Ndiaye ak diaspora bi yëpp, képp ku nekk ba foofu rek, ñoom ji na laay, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu diaspora bi yëpp. Di wax ni làmb tamit aussi mi ngi dox, te làmb su dee dox dañu war a accompagner ko, jàppale ko ci ni muy doxee, ndax gis nga ku ne la làmb tey, wax dëgg Yàlla, tey benn heure bi dootu la fekk ci làmb, ndax làmb daan nañ dem ba ay làmb boo fay génn sax 23 heures day jot wala 22 heures, suñ lay agressé sax bu nit këfee sa pet téléphone bu dawee tuuti loo xam ne diwoo ko këf. Kon yooyu yëpp suñ demee ba indi Yàlla indil ñu gan gu bees muy Malick Ngom di président CNG, na ko ne ko nit ñi def ni ko Yàlla def mu noppal leen, su ngeen ko deful ni ko Yàlla def mu sonal leen, ndax pët pët tàggalewul mbaam ak noppam. Kuñ fi fal nag sikkal nañ la, kuñ CNG bu fi mës a jaar sikkal nañ la. Bii nag mbër yëpp ànd def consensus, te bi mu ñëwee mbër yëpp la baal. Lu toll ni combat Ada Fass Lac de Guiers, ñu bëre ba pare grand combat kenn daggu leen, ah wax dëgg Yàlla, kon lamb jaa ngi évoluer. Amul grand combat bu fi mës a jaar ay jamono te jeexul te dagguñu la. Di nuyu Alioune Sarr, docteur Alioune Sarr à passage, di wax ni Malick Ngom mention spéciale, xam nga, ak ministre sport. Loolu daal laa ci mën a wax.
Ñu gis ne rek jamono juñ toll nii dañu nemmeeku li nga xam ne moo di lamb nekkoon suñu aada, nekk suñu culture, nekk li nga xam ne sénégalais yi ñoo ko moomal seen bopp, mais ñu gis ne rek heure bu amee day am violence ba dem sax ba am ñu ciy ñàkk seen bakkan.
Waaw, xam nga loolu tamit bakken kenn rek ku ñàkk bakkanam bëri na, sàkkantuma ak yeneen di ci xew. Kon fi mu ne nii ñun mbër yi ak suñu rekki mbër yi, ñun ñëpp ñoo war a xool suñu doxalin, xool ne làmb ji dootul ay caaxaan, ndax boo yaa ngi ci jëm di tukki, di ci am seeni teranga, di ci tabaxi kër, di ci jëndi oto, di ci takki jabar. Kon booy nañ xool seen bopp te xam ne làmb wuy si ne leen. Dama bëgg bépp booy nouvelle génération bi, ñam classe ak ñam Talfa Gueye, ñam Ada Fass, xam nga genre ñoom Ahmed Demi ñi nga xamante ni ñoom Brise de Mer, Xam nga ñoom Pokola boo yooyu génération boobu, nouvelle génération boobu, ñoom Liss Ndiago, nañ xool bu baax di waxtaan ak seeni supporters te xam ne làmb mooy seen gagne-pain. Mbër muñ ci xamul woon tey, buñ la xamee làmb tax ñu xam la. Kon lépp loo ciy def rek na boole civilisation te xam ne ay kilifa yu bëri ñoo leen di seetaan. Xam nga te tey mbër moo ci gis tey boo ko gisee da nga koy bëgg a jur. Xam nga mais am na nu mu doon demee tey doo bëgg a jur sax mbër. Yaa ngi dégg? Kon dañ leen di ñaanal ñu xool bu baax ñun supporters yi. Xool démb korog làmb ji ma demoon, làmb daa tas ba pare supporters yi taxaw di joxante loxo. Xam nga nga xool làmb dimanche bi passé, espoir yi ñam booy xoola aada Ada Fass numéro 2 boobu ak booy bi mu doon bëlal ak Mbacké fils de Lirou, ay champion hors pair yoo xamante dañuy wóor ñi buñ bëggee làmb, suñ gëmee làmb tuuti rek ëllëg ñooy dooni Modou Lo, ñooy dooni Balla Gaye, ñooy dooni Siteu, ñooy dooni Reug Reug. Kon ñooñu il faut que ñu accompagner leen ak moralement. Xam nga te xam ni làmb ji man de su doon sama sago wax dëgg Yàlla violence du am, paaka du génn mbaram, lu dul kuñ daje ci géew bi nañu raag ba dugg vote vocal, kii daan Yàlla jox ko ndam, kii daanu muñ dem uti beneen. À part loolu nag làmb mi ngi dox wax dëgg Yàlla waaw.
Ñu gis jamono juñ toll nii sa ñaari doom yoo xam ne mën nañu ne coow dafa dox ci seen diggante, yi nga xam ne moom muy wuyoo ci turu 5 tonnes ak yi nga xam ne moom moo di Reug Reug, coow loolu pen.
Tooñ baaxul, tooñ baaxul, tooñ Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Nit mën ngaa kaf ree xam nga te doo offensé kenn. Xam nga ndax yow bu fekkee da nga daan toog naan maag diw dañ may nuróole ak moom, 5 tonnes moo daan wax loolu, dañ ko nuróole ak Reug Reug. Bu nee ba ci biir changement bu gaaw bi commencé, Reug Reug dafa ñaaw, dafa def nii, te ki yor jabar yori doomam, mbooloo topp ci ginnaawam, te ku ne xam ne ni lébu du tooñ, te dalay wóor ni moom bu daje woon ak Reug Reug du ko wax. Barke Serigne Fallou Mbacke bu daje woon ak Reug Reug du ko wax. Mais nag comme jéggalu na nag, ah dañuy jéggal, dañuy jéggale. Xam nga àdduna amul solo, la fa xew lépp ñun xam nañ. Mais baatu Reug Reug, Reug Reug moom xaw ma kan, mais keneen na koy tudd waa dootul doon moom, ndax tooñ baaxul. Xam nga mën nga kaf sax wax ni mbër mi nangam ak nangam. Xam nga gis nga man damay tooñ Modou Lo, damay tooñ Balla Gaye, mais doo dégg mukk ma offensé leen di dugg seen biir fii privé naan nii ak nii, yooyu dafa ñaaw. Su ëllëgee su ma dajee Modou Lo lan laay wax? Ah, mention spéciale nag à Modou Lo, ndax fan yi passé def na jéego bu rëy, ndax ku xool Modou Lo ni mu dañuy wax ni Modou Lo nii mu jiitee parcelle esprit la. Modou Lo dafa am esprit de dépassement. Esprit de dépassement bi mooy dafa jël ay xalem uuf leen, te képp kuy lamb rek da ngay roy ci Modou Lo, ndax gis nga ni mu uufee parcelle. Xanaa xamoon dina nii mu uufee parcelle sax mbër yi nekk benn juboo, dina dem ba parcelle sax sàcc dootu fa dugg, agresseur dootu fa dugg, ndax dañuy xam ni parcelle gépp a booloo te lépp à cause de Modou Lo la. Kon dañ koy wax ni roi bi mu ko indil ci roi bu juboo ak ay kiyam rek ci Modou Lo la amee. Roi boo xamante ni sans contestation, Modou Lo ba ma ko xamee ba léegi mosoo gis mu daanu di concentré di am lu muy di ko jiiñ diw wala di ko jiiñ nangam ci écurie mosul am. Kon loolu moo ko jural lii suñu demee ba ambassade di ko invité ak mbërëm yëpp, mais dañ koy ñaanal Yàlla. Xam nga waaye mel ni la ca États-Unis nga xam ni Canada la jóge jàll ba États-Unis dootu ñëw di Sénégal. Xam ngeen ko, ah xam ngeen ko waaye yow ki sàcc pomme de terre bi, sàcc pomme de terre, sàcc macaroni, li mu sàcc bëri, sàcc macaroni, sàcc pomme de terre, sa ay kuus sax sàcc na ko, kuus ay kuus sàcc na ko. Ñu ne déet waaye mu sàcc ceeb, sàcc diwlin, koo koy liiru. Xam ngeen ko, liiru jaan, kañ ngeen ko gëj a dégg? Gëj naa wax du wàccati aéroport bi, xanaa mu jaar ci gaal yi buy ñëw na wàcc Maroc jaar ci gaal yi, bi bu ñëwee fi mandat dara lañ koy dóor, sàcc bi mu doon.
Yow foo teg sàcc la?
Dégg naa waa 116 gëm ne ña ngay toog foofu di ma jëw ba ñuy vocal di ma ko envoyé, ñi may jëw waa 116 gëm nekkal ñoom ñëpp ay jëwkat lañ. Foofu mu daal Amérique moo njaayee fa baax Sana Camara ak laay professeur yi ñooñu nga xam ne ay nit Yàlla lañ, ñooñu moom samay nit lañ. Waaye waa 116 ah man sama xel te est-ce que sax ñooñu sax est-ce que liiru sàccul ceeb bi jaay leen ci sax ñu tukki.
Ñu gis ne liiru da la ñeme, day dugg sa gaal di la offense.
Non, xam nga ni kooku du nit. Jabar ji day jaay ceeb, moom mi jaay ceeb. Yow soxna si xam nga li xew géej waaye xam nga ni mu ne maa amatu fa nag ba nañu waxante dëgg. Ceebu Covid bi yëpp ndeke liiru moom la sàcc, ndeke yorub otoom gis nga ko. Liiru dañoo xëy rek procureur génn rek liiru daw na, liiru daw.
Daa gis boppam ci.
Waaw moom gisagul dara sax. Maa ngi dégg nag mag ji di ma sànni xeer, waaye moom am na lu ko doy. Bis bu ko Siteu jàppee, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke, bis bu ko Siteu jàppee muy rakkam jooju nekk ci xaw ma nee na xaw ma fu mu ne, xaw ma seps la ne, xaw ma sereps la ne, xaw ma fu mu ne. Nee na da koy jàppal xeer.
Waaye duma ci yàkkamti dara, sama tarkindaa baa ngi ñëw tout récemment. Siteu ngi ñëw, mais gis nga ay waay ci Covid bi tas na dëkk bi de, soxna si. Covid bii tas na dëkk bi de.
Dinañ ñëw ci Covid bi, waaye ñu gis na benn am na leneen lu ne ci suñu kanam, muy combat kenn ki nga xam ne rek mënuñoo tudd tamit Caaroy gi te tudduñu ko, muy Reug Reug war a fas yéene jàkkaarloo ki nga xam ne moom moo di.
Ah, Reug Reug de kenn dootu ko tooñ. Am na ñoo xam bu ñu tee turé dégg rek turu Reug Reug. Ma xala yéen nii ngeen di def toilette ba jekk, ah ñëw jege nit tàllal ko micro muy talaxu rek. Waaye brigade recherche ak diggee billaahi ku fa dem barki sëñ Fallou Mbacke di nga tal leneen, ay jooy ngay ay jooy nga fi. Man damaa rus sax. Ay waay, ay waay, Yàlla mën a atte waay. Ah gis nga nit boo tolloo ci sa diggu doole da ngay futteeku ngay dem bëri ci, ndax tolloo ko fooy ñàkke ba am, ndax xale nga, say morom rek a fi ne, ay Liis Njaago, ay Ada Fass, ñooñu ñëpp mënuñu ko. Ne dem bëri ji moo gën sama góor gi ci ruq ba, sama góor gi ca el ba, sama góor gi ca nangam, luy amul sens. Xam nga te tooñ baaxul. Fii lu nit di jaay nit nitalu ko ëppale 100 000 yoon lem gënam toog ci. Xam nga te gis nga brigade recherche bi TikTok képp ku fi wax ci réseaux sociaux rek am nañ ko. Ngandam saal lañ am bu toll fii ba raay ba, dañ ay télé rek lañ ko teg. Lépp lu nit wax ñoom ña ngay toog di ko seetaan. Bis boo waxee lu ëpp ba nga ñëw fa, ah dañ lay romb gauche à droite di boo tuddee Moodu buñ la laajee di nga tudd ba ne Ayda Ndiaye laa tudd. Kon lépp lu nit di wax nañ bàyyi du ñaaw yi ñuy wax di toog bàyyi yàqante bi. Surtout nag yéen jigéen ñi sax, yéen ci réseaux sociaux yi, jigéen mooy ndey. Jigéen boo éliminé benn jigéen rek éliminé nga àdduna. Xam nga kon nañ ñaan defar réew mi, defar ko. Réew mi li koy defar mooy jikko yu rafet, mooy defar réew. Xam nga bu ñu demee bay insulter suñu sëriñ su baax si, man de sama sëriñ bi ma yaakaar muy sëñ Muntaxa mi ma yaakaar, képp ko taxaw sama kanam di ko insulter, barke Sëriñ Fallu Mbàkke, billaahi laa ilaaha illallah, ma wàcce la man te duma ci xool dara, ndax awma lu dul moom yi àdduna ak alaxira. Kon nañ bàyyi yàqante bi quoi. Xam nga yàqante bi liiru nag amatuma lu may wax ak moom, mais fan yi nag Aïssa dinaa la wan cappaandaw gi li liiru def lu rëy loo xamante ni liiru mënatu la ñëw Sénégal.
Dooñu ko may.
Liiru moom mënatu la ñëw Sénégal, dama leen koy wax mu teel a leer.
Liiru ngi bàkku de.
Non, liiru moom mënatu la ñëw Sénégal. Bu yeboo ñu jabaram, bu yeboo ñu géem a daggal jabar ji ak doom yi bii mu dem, te xam ne ñàkk na ko.
Waaw, ñu ñëwaat ci li nga xam ne rek moom moo di combat bi nga xam ne mi ngi suñu kanam di Reug Reug ak Boy Niang. Tey ana lan nga wax ci combat boobu?
Non, combat boobu man soxna dama ko yàkkamti sax. Prib dip. Xam nga yii nga gis ñuy def ci réseaux sociaux yi naan ay sëriñ bi boo ku ñëw ci man boo ma joxee li ma yóbbule ci sëriñ bi nga daan. Ñun lijjantiwuñu loolu. Ñun lijjantiwuñu loolu, intéressé wuñu loolu, doo dégg mukk ñu duñu ko wax. Système yi doo dugg gis mu dugg ci loolu. Yeneen camp yi rek koy dugg ci loolu. Gis nga combat bii ñu jëm muy diggante Boy Niang. Boy Niang c'est un grand champion. Nañ waxante dëgg. Boy Niang loo ko bañ bañ di nga xam ne kii c'est un champion. Bu loolu champion Reug Reug du ko jël. Reug Reug c'est un champion ba pare nekk champion du monde. Reug Reug double casque la yor. Xam nga Reug Reug dootul même perte quel nit ci làmb léegi. Nañu waxante dëgg rek. Reug Reug bi mu duggee ci lutte simple bi dafa am bruit. Mu ñëw ci arène bi day am bruit. Ndax Yàllaa ko may qualité yooyu ak objectif boobu. Mooy ñun bu ñu jàppee gis nga Boy Niang dana daa mën a xeex. Su xeexee ñu duma ko, su bëree ñu daan ko. Man Khadim Ndiaye maa la wax lii. Su bëree ñu daan ko, su xeexee ñu duma ko.
Mais ñi ngi gis que ni rek ñi nga xam ne tamit dañu far ak Boy Niang, ñi ngi xamal Reug Reug ni MMA.
Borom gémmiñ gu yaatu gi xam nga ko.
Ñi ngi xam leen ni rek.
Gis nga ko, moom day wax rek. Moom benn victoire laa.
Ah, ñoom jàpp nañ que ni li nga xam ne moom moo di MMA bokkut ak
muy bébé Elton moom mu fi daan. Te bébé Elton ay dañ kaa jàppale, ay promoteur ka jàppale liggéey bébé Elton. Dañ kaa liggéey ba mu yàqu. Moom Cheikh Niang bu liggéeyul bébé Elton mënta daan kenn. Xam nga marqué laax rek la nekkee woon ci koñ bi fii, ku ne xam ne Boy Niang, ci ku ne xam ne Cheikh Niang. Waaye nag combat bii maa ngi gis muy wër rek di ma ci gaaruwaale sax man. Waaye yàq billaahi Cheikh Niang yàkkamtiwu ma la. Di nga jooy bëccëgu nar a kam, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ba bis ba.
Ndax combat bi yaakaar ngeen li nga xam ne rek moom moo di Reug Reug ak Boy Niang, est-ce que lamb boole na leen?
Lamb boole na leen, ay naataangoo lañ, ay naataangoo lañ. Xam nga c'est normal pour ñu bëri. Man ci ñoom laay xalaatee ñu ñoom combat bi yàquwul ci ñun, ci ñun la yàquwoon. Boy Niang moo feebaroon ne xaw ma ndigg luy ruux, xaw ma épaule buy ruux, xaw ma tànk yu ruux. Xam nga comme moom ren dànk lay naan ak ren seen njeeñ. Xam nga ne tànk yi doon ruux ak ndigg li, ñu bàyyi ko mu dem faju. Faju na ba ñëw, Yàlla bu mu feebaraat, Yàlla na ko Yàlla may wér. Ndax moom itam làmb la yaakaar, ci lay dundal njabootam.
Xam nga te c'est un grand champion, mais buñ ko jàppee mu xam ne ñun ñoo mën a bëre, buñ ko jàppee mu xam ne ñun ñoo mën a xeex. Waaw, man Xaadim maa la wax lii.
Ñu gis ci kër yi nga xam ne diggante Reug Reug ak 5 tonnes problème ba mu amee, ndax yow jot nga cee dox ay jéego?
Ah, tooñ dafa baax. Man duna ma ciy joxe jéego lu egg brigade recherche. Brigade recherche kay moom, brigade recherche, xam nga brigade de mœurs di xam nga ko soxna si lu muy tekki. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, ñooñu de amuñu caaxaan. Amul Xaadim Njaay, amul ma Sàmb, amul ma Póol. Ku teguwul ci yoon dañ lay teg ci yoon.
Waaye ndax laataa mu yegg foofu, comme yow kilifa nga biir Caaroy Géej te amaana boo waxee.
Non, Reug boo gisee mu demee nii sax, Reug buñ ko ñaanee day mais suñu Reug daf ñu jox cër. Reug amul intention di yóbbu kenn ci yoon. Barki Serigne Fallou Mbacké, Reug Reug billaahi wallaahi tallaahi, ndax lii du c'est la première fois tuumaloon nañ ko ci affaire jigéen te ci même personne bi la. Moo tax bi lii amaatee mu bëgg wax ji yam fi nag, mu yóbbu leen fa mbax na doone benn. Xam nga ni Reug Reug bu dee xeex moo mën sa waay, bu ko jàppee du doy, mais kenn amul droit fajal sa bopp. Réewu yoon lañ ne. Xaadim Njaay amul droit fajal boppam, na nit ñi bàyyi xel loolu. Buñ la tooñee da ngay dem fa mbaxana doone benn, boo eggee mbaxana tracé, ñu seet ki nekk ci dëgg ñu jox ko dëgg ki nekk.
Ndax ba mbir mi amee moom 5 tonnes jot na jégalu wala?
Ah, ku jégalu Yàlla sax dañ koy man mii est-ce que wóorul ne sax amel naa lu ma amel Yàlla? Yàllaa ñu gën a jege, Yàllaa yor lépp, moo ñu gën a yaatu xol. Te léeg-léeg dañ koy tooñ ba pare di julli di ko jégalu, di toog sax di jégalu Yàlla, di tuub, te Yàlla daf ñuy jégal. Ndax Yàlla bu ñu àtte woon ci suñuy jikko kon day metti, comme ni ko bàyyi Bamba ak Rasul di waxee rek, Yàlla mën na lu ne. Moo tax nit bu la tooñee ba pare toog jégalu la, xam nga tuur ay rongañam, da nga koy baal, da nga koy baal, ndax ay rëg jullit la, xol bu rafet la yor booy bi, waaw.
Xol bu rafet la yor. Ñu ànd ak yow ba tey ci question d'actualité yi, ndax jamono juñ toll nii gis nañ li nga xam ne rek moom moo di nguur gi di woote ci alal bi nga xam ne jotoon nañ ko fii séddale di fond Covid yi, ndax convocation yi nga xam ne jot nga ko gis mi ñi nga xam ne moom moo faree ci lamb ji ko ci mel ne Gris Bordeaux ak Modou Lo, nan nga gisee?
Am na ñu ci jënd sax ay pousse-pousse, am ñu ci jënd ay saret. Liiru jaan pousse-pousse boo gis caare gaar susu yor ko, liiru jaano ko moom. Fas woo gis géejawaay muy daw, liiru jaano ko moom. Dafa ñàkk fayda moom. Nit ñi jënd scooter, nit ñi jënd ay auto clando, muy dem di jëndi pousse-pousse. Nee na woo yaa dee masqué wu. Pousse-pousse yi da ko versé 100 xaalis la. 52 pousse-pousse boo ko amee, 52 fas boo ko amee, ah sàcc ko ak bëtam yooyu, bëti mel ni bëti looy. Gis nga ko, kenn xamul lu muy nuróol. Ah feebar na ba feebar ba yàqu, ngas ba yàqu, kenn xamul façon ban liiru, ban façon nit la. Ah muy mel ni mbulli tar yooyu nekk ci géej. Gis nga ko ak gémmiñ gu gudd gi comme sun sun, gis nga ko gémmiñ gu gudd gi mook jabar ji, gémmiñ gu gudd yooyu, gis nga jëni sun sun yooyu, gis nga ko jëni sun sun yi moo waa science 16 yëpp ña fa ne ñëpp ay sun sun lañ. Xam nga, mais dinaa dem ba ambassade Amérique, ñi nekkoon 116 di ma jëw, ma def sama pétition, ñu reful leen, ndax amuñuy kayit, ñoom amuñuy kayit.
Xam ba tey ci wàllum Covid bi rek.
Am na ci ñoo xamante ay laadum lañ ci jënd, ay laadum. Am na ñoo xam bu ñu doon fay géttug laadum la ñuy fay ak i xaj. Nañ ci jënd sax ay xaj, ay berger allemand.
Mbaa laaloo ci?
Man maa ngi ni ngàccat ma la. Man sama soxna si, je suis blanc comme neige.
Mbaa boo ko ci ñi ñuy
Soxna si ñi ñu woo koy dégg nga leen. Je suis blanc comme neige, mais lenn laa xam ne rafetlu ma ko. Dama gis ñu taf photo Modou Lo naan dañ ko oo te kenn woowu ko. Yooyu ay diffamation la, baaxul. Xam nga, nañ bàyyi yenn yi, rafetul. Ku ci bokkul kenn warula jël sa photo di la taf, ndax ñoom it dañoo yoru njaboot. Man lu may def, lu ma contre tamit loolu, du ma bëgg ñuy insulter nit, di taf photo nit naan diw nii lekk na te lekkul. Xam nga, ku ci lekk daal nañ dugal sa baaraam goqi nga goqi. Xam nga, liiru nag am na ci xamoon ni Covid bi yow soxna si parti yëpp la woon. Dafa amoon ay couches pour bébé yi. Roi Bonnet bi nekk Géejawaay, xam nga jigéen Géejawaay dañuy nef, ñoom dañuy nef couche yi roi Bonnet yooyu moom lañ jëloon. Bi ñu jëlee couche yooyu jox ko liiru, liiru yëpp la jaay. Couche amatul Géejawaay, liiru jaay na lépp. Xam nga, xanaa jéey seen doomu ndeyam fay, mais liiru moom man duma ko may jàmm, ndax dégg nga mu naan man xaalisu Covid bi laa takkee, laa joxe may gu njëkk.
Laa ñaaw. Joxoon na la baaraam.
Billaahi amul barki Rasulullah, man bàyyi Bamba ak Rasul moo ma defal lépp. Waaw, sama jigéen bii taxaw xam na lépp. Xam nga, kon moom day yàq der, jëf ju ñaaw jooju mu di ko wax. Xam nga, naan xam nañ lépp ñun. Wa léegi na ñëw Sénégal. Man xam nga lu ma fan laay kontaane, liiru ñëw Sénégal rek jàkkaarloog man laa bëgg ñu mu ñëw Sénégal. Xam nga, bind naa sama plainte nag international, dama ko yóbbu, duma ko yóbbu sax dig brigade des mœurs laa ko yóbbu.
Brigade des criminels laa koy yóbbu ndax liiru criminel la. Jabar ji doon jaay ceeb marché Njaaréem. Waaw, jabar ji doon jaay ceeb marché Njaaréem.
Ndax fond Covid yi nga xam ne rek ñu ngi ciy tudd ay kilifa, di ci tudd ki nga xam ne moom moo di yéen ci seen secteur la fare, ndax yaakaar nga rek li ngi jot a génn ci wàllum information, ndax am nga leen loo ci mën a leeral?
Non, rafetlu ma ko soxna si, dañu waxante dëgg nag, bu caaxaan jeexee dëgg des. Gis nga alalu mbooloo kenn du ko fooyee. Gis nga nit li nga bokk ak liñ la boole, ah defe ko séddale ko liñ la dénk, nga xam ne du sa moomeel, dañ la ko dénk, def ci sa warugar, nga joxe ko nañ la waree. Mais ñi ay 150 millions, ñi ay 200 millions, ñi nga dégg ni fay nañ milliard. Mais kon da lay wóor ni xaalis boobu nit ñi fan lañ ko doon dugal? De am na ci ñoo xamante ni sax tey bu ñu demoon ci côté làmb ji, billaahi am na ci ñoo xamante ni sax dañ ci doon takki jabar, am na ci ñoo xam ay takkoo lañ ci doon am, am na ci ñoo xamante xaalisu Covid ay takki jabar, ay takkoo lañ ci doon am. Xam nga ba pare yéen li gën a metti mooy ay kilifa responsable ñu lay jox lekkoo le, billaahi bu ñu ma woon lekkuma lekkaanuma, nañ ma tëj ba damm caabi ji, billaahi du ma joxe caution. Barki Seexul Xaddim, ndax Yàlla gis na lépp te àdduna lu mu yàgg-yàgg day jeex. Moo tax gore ba dee mu wóor. Xam nga man nag dama am nit koo xam ne Yàlla dafa ma boole ak moom, muy bàyyi Bamba Rasul. Rus naa di def lu ñaaw wala may wax lu ñaaw. Xam nga ak ku mel ni Sana Camara ak Moo Ndiaye directeur, rus naa di wax lu ñaaw ñu koy dégg, wala ñoom Abou Guèye sama xarit yu baax yooyu. Rus naa di nit bu la Yàlla boolee ba am ñu kum la booleel muy kan, muy sa frère Baye Bamba ak Rasul, toujours day bëgg may wax lu rafet. Kon ñun xaalisu Covid bi wax dëgg Yàlla day yuuxoo ngi jub fuñ ko foogewul de. Waaw, yuuxoo ngi jut fuñ ko foogewul. Yéen journalistes yi, yéen mos ngeen, curki cam, yéen ñëpp a mos nag. Fadel benn, xam nga Fadel mos na. Waaw, Dakar Buzz, Fadel mos na, ay caméra la ci jënd. Waaw, Fadel jabaram a ngi ni doon jaay ay kuus, fu mu jële kuus yi? Jabaram di jaay macaroni ca marché Waranga, fu mu ko jële? Waaw, ma dul sax bu ci laalee Fadel la ko jox. Fadel ak Lamine ñoo jiite lépp. Madun xam nga ko, Madun xam nga Lamine bu Lutte TV. Waaw, xam nga ko. Ah, gis nga kii nu mu tëddi ndeysaan Ipongaar yi nee na ay beeke la ci jënd, moom 100 000 lañ ko jox. Ibu Ndiaye ñoo ko bàyyi, gis nga ko, moom nee na courant la ci fay ak ndox. Ñooñu moom mën nañ leen a baal. Mais Covid bi moom wax dëgg Yàlla ni ko gars yi saax-saaxee kenn rafetlu wu ko. Xam nga gars yi daal dañ doon warax rek, man xamu nu mu demee noonu. Mais dama bëgg daal wax dëgg Yàlla tamit aussi ñu delloo si suñu xel te xam ni Sénégal ñoo ko bokk. Su diigee ñun ñëppay diig. Kon nañ fexe jikko yu ñaaw yi na fi jóg, jikko yu rafet yi ñëw, ñu yéenante jàmm tey waxante jàmm te bàyyi yàqante bi di dugg ba ci famille jàmbur, di wax ci yaayam, di wax ci baayam, wala ngay taf yaayam di taf baayam, te kooku yow ku la tafoon taf sa yaay wala taf sa baay du la neex, waroo koo def bàyyi jàmbur. Xam nga nii lañ fi defoon sama doom Wally Seck, naan Wally Seck ni ma nga ne ànd ak soxna ay dara dem ba France di noppalu ku di xàppi. Kon nañ bàyyi di dugg ci diggante. Gis nga nit ku jël sa soxna, sa jabar éposé ko ci internet bi, ëllëg lu la ci dal comme Amina Poté ak Lamine Naar, loolu kenn bëggu ko. Sëy discret la, ndax da ngeen am doom te day màgg, te internet lu ci dugg da ciy des. Nit ñi delloo si leen seen xel. Xam nga yéen ñi nekk diaspora bi, toujours dama leen koy alerter, bàyyi leen xel ci réew mi. Ñiy toog fii ci réew mi naan leen sama góor gi ak sama nangam gi ci ruq bi, dañuy fen dong. Yéen nag neexu leen a waxal, ku ci joxe sa dërëm ñu sàkkal ko pexe. Billaahi bul oo Xaadim Njaay naan nangam ak nangam, ndax ba nga koy joxe Xaadim Njaay fekkewul. Kon delloo si leen seen xel. Am na ay ñaankat yu fi ne ñu mën a ñaan nag. Di nuyu sama benn jigéen muy Aïcha, moom mi ngi ba diwaanu Paris. Kooku sama jigéen la, sama xarit la, sama confidence la. Mais réew mi daal soxna si li ma fi gis ñaaw na quoi, waaw.
Ba tey ci combat yi nga xam ne dëgg mën nañ leen muy Zarko Sa Thiès, ñu gis ne tamit jamono ji ñu toll am na ampleur.
Waaw, non, combat boobu moom combat yi bëgg bokk na ci ñeenti combat yoo xamante ni bokk na ci yi ma ciy gën a sippi rek mooy Zarko Sa Thiès, Eumeu Sène Franc, muy combat bi Mansour Ba tëgg Jàmbaar Production. Zarko Sa Thiès revanche la. Waaw, revanche la boo xamante ni njërndeem lay doon, ndax Sa Thiès fi mu jóge ak fi Zarko jóge, Zarko ci victoire la jóge, Sa Thiès ci défaite la jóge. Te Zarko am na fu mu jaaroon ak Sa Thiès. Xam nga loolu nag Zarko day bëgg a fatt turu boobu pour bëgg eggaat ca kanam. Moo tax combat boobu ñu ngi ciy séentu combat bu Temps muy bagaar, xam nga. Mais combat bi gën a garaaw nag bi nga xamante ni moom la Sénégal gépp bàyyiwul xel mooy diggante Eumeu Sène ak Franc. Eumeu Sène dina bañ ba dee korog ci combat boobu, ndax du nangu ñëw échec ci Modou Lo ñaari yoon, ñëwaat di échec ci élève wu Modou Lo. Te Franc xale la boo xamante ni dana sarax leen donga daar war a mu tub ak dooleem. Te ñaari mbër yi il faut que ñu raak, ndax ñoom ñaar ñëpp a mën a bëre, mënuñu ñëw jàppante rek bëre. Il faut que xeex am fa, kenn touché morom bi daw jël ko ñu doog a bëre. Di nga gis bëre ba naaw muy combat. Te combat bu attention de, kenn mënu ci wax favori, ndax fi Franc toll ci làmb, ku daan kan, ku daan Ama Baldé, ah dugg Pikine daan soq lam fa daan ci nit presque la fa Modou Lo daan. Comme combat ba bu taxawee Eumeu Sène des fa, ah di sànni tàccu Pikine, xam nga ni combat boobu da lay wóor ni Eumeu Sène ba kanam la ciy gar. Te gis nga boobu ba léegi Eumeu Sène dafa xaw a raar, kenn dégg ko ci lan. Xam nga kon nga xam ni làmb ji am na dimension boo xamante ni Mansour egg na fa ak doomu Père Badji. Xam nga di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla ci defal réussite, Yàlla defal ko xéewal, ndax Mansour sama xarit la, wax dëgg Yàlla nit ku baax la, baayam baax na, yaayam baax na. Kon Mansour lu teraanga bu mën a am man du ma bett, ndax man baayam xam naa ko, xam yaayam, xam ay sëram, xam ay jabaram, xam ay frère am. Moo tax combat boobu dóor mu daanu sax man dama ko ciy séntu.
Ba tey ñu gis ay relève yu yeewoo tamit ci biir lamb ji, di ay xale yu ndaw yu ñëw indaale seen doole, ku ci mel ni Prince moom tamit war a bëre ki nga xam ne moo di Modou Anta bu Thiès. À chaque fois combat bi ñu koy reporté di ko reporté.
Gis nga combat boobu nag, combat bu jare bàyyi xel la. Prince bu xamoon nan naar ku jigéen. Marème Naar, nga xam ne bu Marème bu Prince jógee rek Marème Naar jóg. Man damaa xamul Marème Prince yi bëri war a Marème Naar mooy bëre. Xam nga dafa fidèle ci càmmiñam quoi, franchement parler. Modou Anta nag retard rek ko indil lii, mais Prince am nga combat nag bu garaaw. Xam nga te damay ñaan nag Modou Anta bu yeboo ngeen teel a jóg. Li ma dégg ci waa Pikine, waa ñam Prince yi ni moom la ñuy préparer pour combat bii, boo xafee bu ngeen ñëwee du ngeen am fu ngeen toog, ndax ñam Marème Naar ñëpp a ngi mobilisé. Muy combat gladiateur, xale ak mag, xale boo xamante ni dañ ko jàppe xale sax. Modou Anta du xale yooyu, du mag yooyu sax, njëkk a bëre Prince la rek, mais du mag yooyu. Te Modou Anta tamit ndaanaan la, ku xool Prince ak taille bi ak relance bi da ngay xam ni kii bu man dee dëgg ci làmb tey seen ngay gis. Kon Pikine gépp a ngi koy jàppale. Muy combat boo xamante ni Abdoulaye Khate ko organisé ak Gaston Production. Kon combat boobu day combat boo xamante ni lu ci nit mën a wax rek da ngaa far, mais Modou Anta warul mën a jógee ci ay champion yoo xamante ni heure bi waroon na fekk ñu naan Modou Anta ak Sa Thiès, Modou Anta ak Boy Niang, Modou Anta ak Ama Baldé. Retard boobu mu am ko, ñeeñ seen rakk ñëw génn ci diggante bi muy Prince, nga xam sortie yi mu def ak mbooloo mi muy dégagé, ñëw bëgg a arrêté Modou Anta. Modou Anta du ko nangu. Te Prince tamit am na fu mu teg bëtam.
Ñu gis Prince tamit mu nekk xale boo xam ne dafa am mbooloo. Prince bu jógee ginnaaw raay day jóg, Diamaguène day jóg, Thiaroye day jóg, Yëmbal day jóg. Tey ana lan moo boosté Prince ba tey mu yegg si fii? Parce que amaana ñu ko xam dëgg ci dernier moment yi lañ ko xamee.
Mais fulla ak fayda ak gëm boppam, Prince bi ñu doog a dugg comme Siteu rek dañ ko jàpp woon calki bu ñëw ci làmb. Prince di progresser di progresser. Man ba ma ko njëkkee gis laa ne kii booy bi bu ñu ko jàppalee mu am encadrement day doon bër. Boo xoolee sama sortie njëkk loolu laa wax. Te Prince bu ñu inférieur ci moom jàppale ko, barki Serigne Fallou Mbacké mbër lay doon. Te Prince mi ngi passé baccalauréat, su daanee Modou Anta moom da lay wóor ni egg na. Xam nga bu ndooy bu ko daanee c'est fini. Ay liis njaagoog yeneen bëri yeeg ñoom ñëpp kenn du ko ci bañ, ñoom Modou Lo ñoom ñëpp sax kenn du ko ci bañ. Xam nga ndax da lay wóor ni toll na ni ñoom, te am na taay bi, am na relance bi, ba pare am na mbooloo mi. Te Prince mi waaye nag mi ngi bëreeg ndaama loo xamante ni dañ ne gàtt saf yaa jodu ko wecc ak njool mu tooy. Prince dégg nga lim ko wax, man góoma lu dul jàpp ba wax nga daanu fële. Kon combat boobu man dama ko waa sëgg jàpp sëggi, xamu nu mu ko waxee, Marème Naar ñëwaat répété ko. Kon nga xam ni combat boobu ñëpp a ko yàkkamti, àdduna koy xaar. Di ci remercier le promoteur muy ki nga xamante ni tey mooy Makan di Gaston Production, en mention spéciale à Abdoulaye Ndiaye. Wax dëgg Yàlla làmb ngi defi jéego, te combat boobu rek day ubbi làmb, moo ubbi yeneen comme moo ubbi combat Siteu Balla Gaye, moo ubbi combat Reug Reug Boy Niang, moo ubbi combat ki nga xamante ni tey jii tey mooy Sa Thiès ak ki nga xamante ni tey jii mooy Zarko. Xam nga ak yeneen i combat yi ci ñëw. Xam nga nga gis Ada Fass ngi ñëw ci wet gi ak Liss Ndiago. Kon nga xam ni làmb jàng ouverture. Xam nga kon làmb ji daal macha Allah spécial daal.
Waaw.
Papa, tey ñu boy war a jeexal suñuy kàddu. Gis nañ li nga xam ne rek moom moo di jamono juñ toll nii, yenn mbër yi nga xam ne dañu bëgg bëre di ko booleeg leneen, te ñu bëri na lamb daa fiir, maanaam ñu ngi ci boîte yi, ñu ngi ci yeneen mauvaise fréquentation yi, ñu ngi ci leneen ak leneen.
Ku ko ci bàyyiwul, ah diwa mën a bëri rek ngay dégg, wala buddi ba ci kaw dóor ci suuf ngay jàpp sa bopp rek. Te xale yi judd moom baax nañ baax goo xam ne rafet nañ, sa classe gi moom rafet nañ rafet goo xamante ni ah xale bu toll ci digg dooleem, jigéen ji toll ci diggu dooleem di wéet, bëgguma ko. Xale bu ko ci moytuwul, billaahi di nga toog naan maa mënoon a bëri ay ba ma cee toll, fekk demagoo fenn, yaa fooye sa palax. Li ñuy wax sa palax kenn waru ko fooye. Mbër soo wàññee say bëgg-bëgg, xale yi suñ wàññee seeni bëgg-bëgg, xam seeni bëgg, xam liñ bëgg, billaahi làmb ji ñooy egg fi Modou Lo egg. Tey Modou Lo ngi ni mosoo koo dégg ci benn ñàkk fayda. Nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Kenn mosu koo dégg ci wenn waye waye. Balla Gaye lu mu am làmb ak ko may, Siteu lu mu am tey làmb ak ko may bi muy doog a dugg ci làmb. Reug Reug a ngi nii, su demee ba nekk international ci làmb la jóge, dem dugg ci MMA tey ba egg fi mu egg. Keneen noonu, keneen noonu. Kon mbër noobul la. Booy dépassé leen yenn yi. Ay mbër du xeex ak ay gendarme, mbër du xeex ak policier. Xam nga ndax gendarme yi ñun ak ñoom ñoo far, ñooy suñuy frère, ñoo ñuy aar. Tey boo gisoon fii lu la jaaxal léegi police ngay yaakaar. Kon ñoom dañ leen war a jox cër, ah xam nga, respecté leen, jox leen seen gëdd. Xam nga, mais mbër yi nag ku ci dal xam sa bëgg-bëgg, xam li nga bëgg, billaahi di nga doon roi des arènes. Ndax làmb ji dafa bëri ay pépinières yoo xam dañoo mën a bëre, xam nga, te promoteur yaa ngi ñëw. Xam nga, Baye Ndiaye ngi fi, keneen a ngi fi, ke Abdou Aziz kii ngi fi, nu tëti Makana ngi fi. Xam nga, ñoom Jéey production ñi ngi fi. Xam nga, ñoom Fallou ngi fi. Xam nga, pourquoi pas ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Assane. Xam nga, ñoom Djiby Ndiaye sama doom bay, ñoo ñëpp ñi ngi ñëw, ñi ngi tëgg. Gis nga làmb jim tëgg bi passé, ay booy rek la, journée de espoir. Mais da nga naan booy yi mbooloo mi ñu am fu ñu ko jëlee. Kon xam ne xale yi am nañ fu lay toll ni ku leen jàppale, encadré leen, wa ñu wàññi yenn yi rek, barki Sëñ Fallou Mbàkke làmb day ubbeeku te làmb day dox.
Père, ñu ngi lay jaajëfal. Sa mot de la fin ci li nga xam ne rek moom moo di làmb.
Waa di la nuyu yow, di nuyu Aïssa, di sant une fois tamit Baye Bamba ak Rasoul, c'est mon frère, sama xarit, sama kilifa, sama sëriñ, muy Baye Bamba ak Rasoul, Baye Jimo yi. Waaw, di nuyu aaw buuru këram ak ñaareel xaritu jëkkëram, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Sana Camara, le professeur ci États-Unis, nga xam ne livre la bind ci Serigne Touba Khadimu Rasoul. Di nuyu mooy Ndiaye, directeur borom restaurant du monde. Di ñaanal Adama Talibé El Walid, di nuyu Abou Gueye Séri Thiané, di nuyu sama benn jigéen ba Norvège, muy yaay Wally Seck, jigéenu Khadim Ndiaye Séri Thierno Adja Olay ca Norvège. Di nuyu Dieynaba, di nuyu Daba, ñoom ñëpp ci Hollande, sama jigéen yu baax yooyu. Di nuyu Gambien yëpp ñëpp, bépp Gambien bu jigéen bu nekk Sweden wala nga nekk Angleterre wala Amérique, man Khadim maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di wax réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di santaat Baye Bamba ak Rasoul, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Di nuyu sama benn xarit di Pam Ndiaye, xam nga mu nga ca néegi Espagne, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di nuyu Njiina Laay.
Merci beaucoup Père, ñu ngi lay jaajëfal.